Kon bi nga xamee ne aaya yooyu wàcc na te sababu nusul ñu wax ko léegi, te mooy sariyatu Abdullah ibnu Jaxs ak ray gañ rayoon Amr ibnul Hadrami ak ñeñ ca jàppoon, muy ñaar ñooñu, Usmaan ak Hakam Ibnu Kaysaan, ak jël gañ jëloon seen alal màng ci alal ja. Loolu nag ñu ne mi ngi xewoon ci shahru rajab, te dafa bokk ci weer yi nga xam ne si mooy ashurul xurum yi ñuy tere ku ci xeex. Mushrikuuna yi nag daal di ci ayibal jullit yi, di leen sikkal ci ne ñoom dañoo ne bu fekkee ne dañuy topp Yàlla, lu tax ñuy xeex ci ashurul xurum, di ca rey suñuy nit, di ca jàpp suñuy nit. Waaw, te nag ayibal googu ñi leen ayibal ci tooñaange rek lañ ko teg, ndax ñoom lañ nekk moo gën a bon lee Abdullahi Ibnu Jahs ñoom def. Waaw, Yàlla nag tàmbali leen di leen wax nag lañ nekk mooy lan. Mu ne yasaluunaka ani shahril haram xitaalin fii, danañu la laaj ñoom jullit yi wala ñoom musrikuuna yi, maanaam xeex ci shahrul haram, maanaam lan moo di ab atteem, ndax loolu lu ñàng la daal ci ñoom. Mu ne leen xul waxal yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu la waxee neel xitaalun fiihi, xeex ci day kabirun, lu rëy la, lu màgg fa suñ boroom la, bi maanaam lu rëy la, waaw, lu ñu bañ la. Waaye nag am na lu ko gën a garaaw. Loolu mooy lan? Mooy li nga xam ne si yéen moom ngeen nekk te moo gën a garaaw la jullit di def, te mooy xeex ci ashurul xurum, mooy wasaddun an sabilillah. Waaw, mooy musrikuune yi ñi ñuy teree jullit yi ci ñu gëm. Waaw, comme ni nga xam ne si ñu nekkoon Màkka ni leen daan buntuxatal. Waaw, ñu gëm Yàlla, gëmub yonantaam, waaye ba pare di fitnaal ña gëm, ña gëm ba pare ñu leen di fitnaal, ku mel ne Bilaal, gis nga ko, Ammaar ibn Yaasir, lu ne dañ nañ ko, waaye di dox guddi ak bëccëg ngir delloo leen seen diiney maam jooja, te mooy ak yéefar. Waaw, ak weddi gi ngeen weddi, loolu lépp am ci lan? Mais loolu mi ngi amee ci lan? Ak mi ngi ak yéen kéefar gii ngeen nekk. Waaw, maanaam dëddu gi ngeen di dëgg, maanaam gàllankoor gi ngeen gàllankoor jullit yi ngir duñ mën a gëm Yàlla akub yonantaam, ña ca gëm ngeen leen di fitnaal, bëgg leen a delloo ci seen kéefar googu ngeen nekk, ak yéen seen kéefar gii ngeen nekk. Waaw, loolu lépp yéen a ngi koy def te yéen a ngi ci masjidul haram, ba pare boole nekk ci shahrul haram, loolu koy moo gën a garaaw. Waaw, moo tax ma ne xitaalun fii kabir wa saddun an sabilillah, mooy dëddu gi ngeen di dëdduloo ñee, maanaam di leen gàllankoor, wa kufrum bihi, ak wedd gi ngeen wedd, wal masjidul haram, ba pare def ko ci masjidul haram, wa ixraaju ahli, ba pare ak di génnee waa dëkk bi, mooy yonente bi salaam ak i saxaabam, ngeen leen di génnee dëkk bi ba tax ñuy gàddaay dem Madina. Waaw, wa ixraaju ahli minhu, loolu kay akbaru, loolu moo gën a rëy indallaahi fa Yàlla. Wal fitnatu, fitna te mooy dëdduloo wala gàllankoor jullit yi ba duñ dugg ci lislaam, kooku akbaru moo gën a rëy, moo gën a màgg fa Yàlla, moo gën a garaaw minal xatli, ci xeex ci ashurul xurum yooyu ngeen di laytoo yéen mushrikuuna Màkka. Waaw, ba nga xamee si ne nag ñoom loolu la leen alxuraan tontu ci xamal ne leen maanaam sooy ngeen, da ngeen doon jéem a sikkal yonante bi ak jullit yi ci loolu ñu def. Yàlla dikk na gàccaal leen, xam na yéen li ngeen nekk moo gën a rëy, li ngeen nekk moo gën a garaaw, li ngeen dëkk moo gën a ñàng lii jullit di def tey ci xeex ashurul xurum liñ ci def, yéen li ngeen nekk moo gën a rëy. Ñu ne kon nag dootuñu dañ nag di xeex ak ñoom ñii, moom dootuñu leen bàyyi. Moo tax alxuraan ne wala yazaaluuna, duñu dañ mukk, yuxaatiluunakum, di xeex ak yéen, xatta yarudduukum, ba bañ leen di delloo an diinikum, seen diine. Maam ñoom liñ leen bëgg daal, liñ bëgg lii seen mébét mooy ñu xeex ak yéen ba duñ leen bàyyi mukk di xeex ak yéen ba ngeen di delluwaat ci seen diine maam, te mooy ak kéefar, comme nam ko wax ne walan tarda anka al yahudu wala nasaara xatta tattabia millatahum. Waaw, diine maanaam yahuud yi ak nasaraan yi duñ leen bàyyi mukk yéen jullit di xeex ak ñoom lu dul ne da ngeen a dellu ca seen diine ñoom, mooy bañ a nekk ay jullit. Waaw, nekk ab jullit da leen a metti. Waaw, wala yazaaluuna yuqaatiluunakum xatta yardukum an diinikum in istataau, bu fekkee ne mën nañ ko. Waaw, Yàlla nag daa dina jullit yi, képp koo xam ne sii nag fexe nga ba murtad, ba dellu ci ak kéefar, ba faatu ca, mbay boo nga xam ne sawara mooy sa kër. Wa man yartadit, képp koo dafa murtad Minkum ci yéen, an diinihi, walis diine, mooy bàyyi fi diine lislaam ji, delluwaat ci ak kéefar, fa yamut, ba pare faatu, wa huwa ak kaafirun, kooku ab yéefar lay doon. Fa ulaayika, ñooñii nag nga xam ne dañoo murtad, dellu ci ak kéefar ba faatu ca, habitat amaaluhum, ñooñu seeni jëf sippeeku na, seeni jëf sippeeku na fi dunya wal axira, àdduna ak àllaaxira. Wa ulaayika, ñooñu kat, asxaabu naar, ñooy ñuñ sawara, xaaliduuna, way sax lañ, hum ñoom, xaaliduuna, way sax lañ, fiihaa ci moom. Moo tax si dina aaya bi lim ci tegtale mooy képp koo xam ne dangaa murtad, Yàlla dogal nga dellusiwaat ci lislaam, dangaa murtad, say jëf sippeeku na, waaye nee na boo dellusiwaatee dañ lay dellowaat say jëf. Waaw, nekk noonu koo xam ne dangaa tuub tim ci ay moy Yàlla, dellusiwaat, sa jëf yu baax yooyu dañ la koy dellawaat. Waaw, man taaba wa amana wa amila saalihan, comme fam ko waxe ci beneen aaya ne dañ leen di watteel seen sayiaat yooyu ay xasanaat. Waaw, kon jéefar yi duñ dañ mukk di xeex ak yéen ngir ngeen delluwaat nekk ay murtad. Yàlla tëkku leen naan, ku fi xeex, maanaam kuñ fi xeex nag ba nga murtad nag, boo murtadee rek xamal leen nag murtad moom ku ko def ba faatu ca, dangaa faatu ci ak kéefar, te ku faatu ci ak kéefar sawar mooy sa kër, waliyaasu billah. Yàlla teg ci ne inna alladina amanu walladina haajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuuna rahmatallah wallahu xafuru rahim. Mu ne inna alladina, gaa yi nga xam ne amanu, gëm nañ Yàlla ko yonentam ak lañ war a gëm lépp, walladina, ak ñi nga xam ne haajaru, dañoo gàddaay ci yoonu Yàlla, maanaam gàddaay seen dëkk dem beneen dëkk ngir rawale seen diine, waaye wa jahadu, ñu jihaad ci yoonu Yàlla, fi sabilillah, gis nga, ulaayika, ñooñu lay yarjuuna rahmatullah, ñooñu rek ñoo sañ a yaakaar yërmaande Yàlla. Waaw, ndax yërmaande Yàlla bala nga koo yaakaar kat day fekk ngay jëf, waaye doo toog rek di tamanni ak di def say daawa naan yaakaar naa yërmaande Yàlla, Yàlla dana ma yërëm. Yàlla kat dana yërëm de, waaw, yërmaandem yaatu na lool, waaye nag ñi ragal Yàlla la ko wax, comme ci beneen aaya. Waaw, rahmati wasiat, waaw, ni mu ko waxee ci beneen aaya ji ne Yàlla yërmaandem yaatu na, waaye nag ña ragal Yàlla. Waaw, kon ñi nga xam ne si mooy ñett yi, mooy ñett yi nga xam ne si mooy adresse bu texe. Ñett mooy adresse bu texe. Waaw, te mooy gëm Yàlla ak lañu war a gëm lépp, waaye li ñuy wax hijra mooy ca jamono jooju nga xam ne buñ la sonalee sa diine, ba léegi sax ku nekk ci dëkk ñu sonal la ba mënoo faa dund sa diine, nga gàddaay dem ci beneen dëkk, waaw, ngir dund fa sa diine. Waaye jihaad bu fekkee ne charte ya mate na ko ci jamono ji, waaw, charte yu bari la yooyu, nee na ñooñuy day ñoo ñi nga xam ne si ulaayika, ñii nag yarjuuna rahmatallah, mooy ñi nga xam ne si ñooy yaakaar yërmaande Yàlla. Yàlla moom mi nga xam ne si wallahu, Yàlla kat, gafuurun, aji jéggale la, waaye rahimun, aji yërëme la. Waaw, aji maanaam ku mën a jéggale la, képp koo xam ne si tuub nga tuub gu sell, dana la jéggal. Waaye rahim la, waaye ku yaatu yërmandeem la. Waaw, yërmaande joo xam ne si ju mat sëkk la. Waaye nag buñ ne rahmaan mooy yërmaande ci kaw suuf, nga xam ne ñépp ci xaj. Rahim nag yërëm la, yërmaande la joo xam ne si moom la dencal ay nitam, ay awliyaum fële ca àllaaxira. Inna alxasanaat yushibna sayiaat. Kon loolu insha Allahu tabaraka wa taala moo doon tafsir bi. Ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu defal dégg ak topp. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.